Kaw ci kanam ci lu baax. Waaye nañu xam ne nag ñun ay partenariat boo xamante ne partenariat yi de longue durée la. Xëy na nag bu ñu démarré fekkuma fi, te liggéey dafa mekki loo xam ne continuité la. Waaye dañoo ñaanuñu Yàlla partenariat bi yem fi, dañoo ñaan Yàlla partenariat bi gën a sox. Ginnaaw Yàlla ak yeneen bi nag, ñoom bokk nañu ci ñu ñu yaakaar. Hôpital bi fu mu nekk nii nag dafa metti, parce que am nañu fi échographie boo xamante ne ay 200, 250 000 moo ko teree dox. Te loolu bu ñu amoon kuñ ci jàppale ñu jël. Suñu pharmacie baa ngi ne ba tey amuñu ay médicament. Médicament yi dañuy soox rek, tey bu ñu jëndee bu jeexee ginnaaw suba ñu génn. Waaw, wax dëgg Yàlla am nañu yaakaar ci yéen bu baax a baax a baax. Ku ñu ci jàppale daal ñu jël. Wax dëgg Yàlla lii laa amoon li ma leen di wax. Di yokk nag population Fadial bi, maa ngi ciy kontaan bu baax, maa ngi leen di remercier. Bu ma fi ñëwee ba tey aw ma ci lu ma ci naqari. Wax dëgg Yàlla teg nañ ma sama place, respecté nañ ma. Wax dëgg Yàlla, Yàlla leen Yàlla fay. Kontaan naa. Tey kay won nañ ma su ma toogee woon benn tànk, léegi daal tëdd naa. Wax dëgg Yàlla.
Ànd seeg seen yëpp. Te damay wax rek, léeg-léeg nga nekk ci mbir mu metti tuuti, mais ñu bari daal di joxe gannaaw. Mais bi mu méttee da nga toog xëccaat ñi nga xam ne ñoom nga mu ñëw wañaar seen loxo indi leen, muy Mama Jam. Mama Jam, xam ngeen ne ku ko xam fi nga ko xam. Kon wax dëgg Yàlla, mère Abi jaral na population bi tàccul ko tàccu bu riir a riir a riir a riir. Remercier Abi, jërëjëf. Metti woon na, mais macha Allah, comme tey moom li la metti woon ci gannaaw yëpp, coono bi, defe naa tey kontaan nga, ndax fi ñu ko war a waxee lañ ko waxee, ndax bi muy metti yaa fi nekkoon. Tey bu demee bay xaw a neex itam yaa ngi fi. Kon nag merci beaucoup Abi Ndong, Yàlla def na nga am promotion ba nekk léegi madame le maire laa koy wooyee sax. Kon nag vraiment ñaari casquette la fi teewee. Donc troupe théâtrale bi na dugg après monsieur Camara, automatiquement troupe théâtrale bi. Ana kii, Biram, defe naa ne moom mooy seen coach bi léegi. Kaay, comme yaay seen coach bi, dugal leen, yaa xam noo leen di dugale, ñu dugg si rek. Waaw, te ngeen
def ñu war a def théâtre bi, xam nañu seen bopp, nañu jóg placé wu.
Voilà, aca ana kaay leen.
Yaay, namm naa la.
Ay waay, maa la raw waay sama doom ji.
Yaay, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaay, yaa ngi ci jàmm?
Ay, maa ngi ci jàmm.
Yaay, man dama laa nam.
Ay waay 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 waay, maa la raw. Billaay man moo ma neex sax, man ni nga ma gis nii.
Maam booy, maam, namm naa la.
Maa la raw de.
Maam, dama leen bëggoon a seet si fan.
Waaw, waaw. Namm naa la de.
Dama faa bëgg a ñëw fan yi.
Ay xaar doom.
Dinaa ñëw.
Ni ma la ndam.
Waaw kay.
Wallaahi.
Waaw, ba fan yi.
Ma ñëw jox ko kii yow kay nee na daf seet si jàmm. Allo, Ndeye. Ndeye. Daa mel ni réseau bi ay daw de.
Waaw, Yacine.
Naa def?
Namm lool, pour leen a seet si rek.
Seet si ak jamono bi fu mu toll nii.
Jamono yi lan?
Ndeye, lu ma gënaloon nag nga toog, ndax instant bi corona mu ngi ci dëkk bi.
May ma corona.
Yaa ngi noonu, yaa ngi sëqat te kenn xamul looy sëqat.
May ma, may ma, damay ñëw, mënoo maa téye ne bu ma ñëw, damay ñëw.
Lu ma gënaloon nag, mënoon ngaa toog, yaa ngi noonu di sëqat di sëqat. Yow taxawal.
Lan la?
Ñëwal raxasu ba pare.
Raxas pour lan?
Nga daal di gel.
Pour lan?
Ba pare nga sol sa masque, doo ko dugg ci biir.
Man dama kaa Luy mbas?
ndax mbas mi daa bëri. Xamoo mbas mi xew?
Xaw ma mbas.
Moo tax xamoo waxtu ngay dox heure bii.
Xaw ma mbas, damaa Dimbale ma waxu mbas.
ku ne dangaa toog sa kër.
Sarax ma waxu mbas. Dañoo sonn ci mbas bi. May ma ma dégg. Yaay, namm naa la. Yaay boy, namm naa la. Namm naa la. Maam booy, namm naa la.
Yow yaa xam nga ni ñuy def, danga ko war a wutal njambaan bi. Bu ko defee ñu ko moom kat nag fu mu toll nii. Waaw, waaw.
Yacine.
Defoo masque, defoo dara nga bëgg maa nuyu. Te yaa ngi nii di sëqat, xaw ma looy sëqat. Man daal bu ma nuyu.
Man daal dara dalu ma. Dara dalu ma lu dul sot.
Du ma nuyu.
Dawal, yaa ko tal, waxu feebar yaa ko tal, man taluma waxu feebar. Dawal. Dawal, taluma waxu feebar. Xaw ma luy mbas, yow yaa xam luy mbas, taluma mbas.
Waaw, boobaa nga gën a ñëw rek. Moom mi dala mu toll nii rek. Léegi si boo kiyee nii, naa la wutal ji njambaan. Yaay, nga ne naka sax ngeer. Waaw, yónnil ma xale yi ngeer. Gis nga àll ba. Nga ko xoojee 2 fan. Bu soobee Yàlla dina. Moo yow nii de pour fan. Buy ñibbi sax, ma jox ko mu yóbbaale ko ne sa kër ga. Ah, kay. Mooy ma amam. Moo dañuy tuub rek. Feebar bu ñëw ñu ne xaw ma coronavirus, xaw ma coronavirus. Ñi daw, ni du daw sa doom, kenn du daw sa doom, waaw, moo la sa sët. Waaw. Nañu wax. Yàlla na Yàlla tàccoo jàmm waay. Nga yegg jàmm ak salaam, nga ñun ma xale ak ñëpp. Waaw kay waay Sidibé, waaye nga nuyu ñëpp nag.
Jàmm waaw. Jàmm rek. Alhamdulilah. Dama gis ngay yëngatu ci wér gu yaram. Dafa am ñuy sëqat suñu kër. Dafa am gan bu fa ñëwoon.
Waaw.
Waaye ñoom dañuy sëqat rek.
Dañuy sëqat rek.
Waaw, dama bëggoon nga ñëw boobu ba Waaw.
waaw, nañu dem, nañu dem. Waaw. Kay. Waaw, yéen sëqat bi, ñaata fan ngeen di sëqat? Man de ëpp na 15 fan. Lu ci nekk da ngeen ko xam. Man de loolu laa ciy xalaat. Waaw, nañu dem. Aca leen ñu dem. Asalaamaaleykum. Man de dama demoon ci benn kër.
Waaw.
Ñu ngi sëqat rek. Te lu ñu sëqat mu ne ëpp na 15 fan. Ma ne leen nañu dem ci docteur ba xam lan moo leen jot.
Def nga lu baax.
Waaw, loolu moo tax ma indi leen.
Waaw.
Waaw.
Asalaamaaleykum. Na ngeen def? Na ngeen def? Jàmm rek.
Jàmm rek. Alhamdulilah.
Dañu corona. La ilaha illallah. Corona.
Yow looy wax ni dañu la dee.
Déedéet, du ngeen dee de, mais xam naa ne daal dañ leen di isolé. Waaw, dañ leen di isolé ba 40 fan. Ba 40 fan. Du ngeen jege kenn, du ngeen wax ak kenn. Dégg nga? Waaw. Ndax xam nga ne day wàllaate.
Ndey waay, ndey waay, ndey.
Corona bi da ngeen ko war a faj, dañ koy faj. Dama leen di faj ba ngeen wér. Waaw, bu ci Yàlla
Andee di ngeen wër. Mais waaw, di ngeen wër bu ci Yàlla andee, mën ngeen a wër. Mais asthme kii bi nag baaxul ci borom asthme. Baaxul ci borom asthme. Ak màgget yi baaxul ci ne, dégg ngeen, ba 40 fan yi jot, ñu seetaat leen. Su fekkee ne wër ngeen, ngeen ñibbi. Yow de bokkoo ci. Amuloo. Mais ñaar ñi daal, il faut que ma yóbbu leen, isolé leen. Kii itam bokku ci.
Ay waay jële sama doom yi waroon na ma war a mën a wax. Allo. Ni nga demee mucc rek ma jaaxal. Allo. Ma jaaxal waaye man sama yaay. Ah, dina métti de.
Yaay nag waxoon naa la ko de, nee naa la ndey na toog këram. Moom mu ñëw ngay jaay yëpp mbokk. Di nuyoo ak moom, di langaamu, waxoon naa la ne ku nekk toog këram. Mbaa nga takk sa masque, nga def sa gel. Waaye ngay jaay affaire mbokk. Mbokk doxul ci corona bii de.
Waaw, di ngeen wër bu ko Yàlla defee. Ngeen wëree, toog leen seen kër la ñu wax. Bu leen restez chez vous. Li ñuy wax c'est restez chez vous. Waaw, toog leen seen kër, bu ngeen voyagé. Dégg ngeen? Te di ngeen ñëpp encore, dinañ leen piqûre. Dinañ leen piqûre, comme ça ngeen aaru ci corona bi.
Ndey. Allo. Waaw, noo def nag yow? Allo.
Allo, waaw.
Yaa booy. Egg na. Waaw.
Loolu yaa ngi ci loolu ba tey.
Waaw.
Ba tey doo dem dispensaire.
Yaay, soj bi la rek.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, gis nga fan yii woowu ma ne ndax ñun de ñoo jël ne dañoo quarantaine.
Ah.
Quarantaine de laa dégg.
Yaay, loolu wax la rek. Soj la rek.
De la ñuy wax maag sa maam.
Soj la rek.
Mënuñu.
Ah, maa ngi soj bi rek. Sama maam, li ma waxoon loolu laa def rek. Ba xam ay ngeer di naan.
Demal hôpital.
Yal na ma ci Yàlla dégg doy. Corona bi moom yal na ma ci dégg doy.
Voilà, tàccu.
Corona bi Yàlla ko yónnee. Askan wi gëm leen coronavirus, corona bi Yàlla ko yónnee. Askan wi fagaru leen seen yaram bi, coronavirus Yàlla ko yónnee. Tension jàngoro la te gëm nañ ko. Ulcère jàngoro la te gëm nañ ko. Estomac jàngoro la te gëm nañ ko. Cancer jàngoro la te gëm nañ ko. Tuberculose jàngoro la te gëm nañ ko. Corona Yàlla ko yónni. Buuri buuri lu mu def man ko dindi. Nañu ñaan ci Yàlla mu jële ko fi. Corona won ñu sa ginnaaw ge. Corona won ñu sa ginnaaw ge. Tension jàngoro la te gëm nañ ko. Ulcère jàngoro la te gëm nañ ko. Estomac jàngoro la te gëm nañ ko. Tuberculose jàngoro la te gëm nañ ko. Coronavirus Yàlla ko yónnee. Te buuri buuri lu mu def man ko dindi. Nañu ñaan ci Yàlla mu jële ko fi. Corona won ñu sa ginnaaw ge. Coronavirus won ñu sa ginnaaw ge.
Parce que gars yi gis nañu sketch bi nga xam ne moo fi jot a jàll. Ndax ñu bari xam nañ ne lii gën a yokk wàllante mooy yaayam ak maamam ñu ngi toog takkuñu masque. Bi muy dugg ci biir kër gi raxasuwul. Ñeneen ñi mu doon ñi doon wax ak ñoom yëpp ku ne takk nañu masque. Kon xam ngeen ne takk masque yi am na lu muy def. Kon loolu message bi ñu bëggoon jàllale, je pense que population bi yëg nañ ko te dégg nañ ko. Man na fi ma tiite médecin bi fu mu ne ko ah da nga corona direct. Dama yaakaaroon ne xëy na mënoon na am nu mu waxeek moom.
Mais am na noo xam ne ngeen jégal ma de, vraiment foofu dama tiit man ci sama bopp, boo xoolee affaire bi ci sama bopp. Donc vraiment comme relais lañu te doxal nañu lii, xam nañu lan mooy corona, xam nañu ñu muy wàllantee, xam na nu ñu koy moytoo. Kon li amoon solo mooy message bi ñu jàllale rek, te vraiment jàll na. Kon ñu ngi leen di remercier ndax ñi ko def yëpp ay relais lañu ak bàjjenu gox. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, mokk na waaye gën leen góorgóorlu. Léegi nag dañuy bàyyee kaddu gi ki nga xam ne moo waral bés bi, ndax tey bambara yi bu ñu lekkee ba giix wala ñu naan ba màndi ba fu mu toll nii di mën a théâtre sax ci wolof, dafa am ku ko waral. Borom bés bi mooy Corps de la Paix tey, ndax ceeb beeg lépp yaakaar naa ne ñoom ñoo ko fi joxe ak boisson yi yëpp, te am na bambara yoo xam ne gëj nañu lekk ceeb bu niin. Kon wax dëgg Yàlla, ki ko fi indi, indi fi leneen, loolu dañ leen jar ñu dalal leen ak jàmm. Monsieur Camara, vraiment say mbokk nga fekk si, ndax xam naa ne bambara nga, waaye defal nga bambara li ñu bëgg, ndax ñu ngi lekk, ñu ngi naan te seen xol sedd na. Kon monsieur Camara, aca bismillah.
Dafay naxe. Camara laa sant waaye Joolaa laa. Kon man tamit beneen buur laa fi. Caajaay gii laa yaroo. Waaw, noonu la Yàlla dogal. Comme sant moom dëkkul fenn moom, gars yi dañuy taxaw, mag ñi dañ doon doxi rek. Buñ dem ba fuy am jàmm rek ñu daal di dëkk. Waaw, noonu la demee. Kon ñu ngi sant ñëpp. Ni ko sama baay waxee, microcentral, waxtu yi moo gàtt ci ñun. Ndax comme fi ñuy liggéeyee dafa am maanaam ni muy doxee. Waxtu wi sax waruñu fi woon fekk, ndax 6 heures war na fekk oto yi gaare. Waaye comme xam nga tamit, mbir mu ne ak ni ko suñu Borom di dogalee. Kon nag dañuy sant ñëpp ñi nga xamante tey ñooy waa Fadial, muy borom dëkk, muy monsieur le maire, muy waa district ak ñi nga xam ne ñoom ñooy poste de santé bi. Ci gàttal, man maa ngi tudd Pape Famara Camara, nekk ci programme santé communautaire bu Corps de la Paix. Fi mu toll nii nekk directeur adjoint par intérim, ndax ki nga xam ne moo fa yoroon direction bi, suñu Borom dafa dogal mu dem retraite, ñuy ñaan keneen ñëw. Amiin yaa rabbi. Waaw, di fàttali rek ne maanaam Corps de la Paix, ni ñu ko waxee, agence la boo xamante ni gouvernement américain ñoo ko sanc, yàgg na ca année 1960, mu dugg ci Sénégal 1963. Nga xam ne ay ndawi Amérique ci ay xale yoo xamante ni 19 at ba sax 100 at, dañuy doon ñoo xam ne dañ ne naan kat dañoo bëgg a dem ci ay dëkk yoo xam ne dañuy dëkk ak waa dëkk ba xool lan lañ fa mën a indi loo xam ne dafay suqali dëkk bi. Te foog naa ne ku mel ni Salaan bi mu fi ñëwee, gis ngeen li mu fi def. Te loolu yëpp maanaam dafa bokk ci ñoom loo xam ne dañoo yëg ne loolu mooy tax àdduna bi am jàmm, ndax nit ñi bu ñu xamantee rek, ñemeente rek, jàmm dafay daal di ñëw. Bu ko defee nag, ci ñëw boobu nga xamante ne nag moom la ñuy ñëw, bu ñu ñëwee ba egg si Sénégal, dañuy waxtaan ak ñoom. Bu ñu waxtaan ak ñoom nag, ci biir waxtaan ñun danañ xalaat ne ñii de bu ñu leen yóbboo gox yoo xam ne goxu séeréer la, dinañ fa mën a dem ndax seen jikko xaw na ko jege. Wala ñii bu ñu leen yóbboo gox yoo xam ne goxu Halpulaar la, wala goxu Bambara, goxu wolof. Bu ko defee nag ñu former leen ci làkk bi ci 4 weer. Da nga ci gis ñoo xam dañuy làkk làkk bu set wecc. Bu ñu paree nag, ñi nga xam ne ñooy yor technique bi tamit, ñoom it ñu former leen ci programme bi, ñu ñëw nag dëkk si dëkk bi. Fekk nag balaa booba dafay fekk ne bu dee comme ñun programme santé, bu ñu waree am ay volontaire, ministère la ñuy waxal ne ko war nañoo am nangami volontaire. Ministère ne kon yóbbu leen ma ci région sangam, région sangam. Bu ñu demee ci région yi, ñu waxtaan ak médecin chef de région. Médecin chef de région moo naan yóbbu leen ma jël district Joal, district Mbour, district Thiès ak yu demee noonu. District bu ne tamit bu ñu fa demee, médecin chef de district bi tamit moo naan ñu demal leen ma poste de santé Fadial wala poste de santé Nguéniène wala poste de santé Thiadiaye, moo xam. Bu ko defee nag, bu ñu demee foofu ci poste de santé, waxtaan ak équipe bu poste de santé bi. Bu ñu paree waxtaan ak waa dëkk bi ci ñi nga xam ne mën nañoo teew, ñoom ñooy wax ndax nangu nañoo am volontaire wala bëgguñu. Bu fekkee nee nañ nangu nañoo am volontaire, waa dëkk bi dinañ ne kon volontaire bi bu ñëwee dañoo bëgg mu dëkk kër sàngam. Kër googu nag muy dëkk tamit, borom kër ga ak waa dëkk bi ñooy jàppale am barab bu ñu wutal volontaire bi, nga xam ne mooy doon néegam wala mooy doon appartement am, nga xamante ni foofu moom lay dëkk. Lu ci waa Corps de la Paix mën a indi jàppale pour mu samp, mu samp. Bu loolu weesoo, ñu wutal ko ñaari naataango.
Ku mel ni Eliane Kaling nga xam ne moo doonoon naataangoom ci wàllu technique, nga xam ne maanaam lépp lu mu bëgg a def ci wàllu santé, ndax tey comme ni nga ko waxee, mën naa ñëw fekk madame Diallo xat lool ndax mbir yi bari ba nga xam ne ni ñu waroon gisee duñ ko gisee. Kon kooku lay liggéeyal. Bu ñu paree ñu waxtaan ak infirmier chef de poste bi wala sage-femme chef de poste bi, bu d'accord ci activité yi mu proposé, ñu dem defi seeni activité. Ñu wutal ko beneen naataango muy comme CDS, nga xam ne mooy doon naataangoom ci wàllu cosaan ak aada, nga xam ne moo koy yóbbu ci dëkk bi, wanele ko dëkk bi, xamale ko cosaanu dëkk bi, nga xam ne bu dëj amee mu yóbbu ko, wax ko lan mooy dëj, nan la ñuy jaalee ak yu demee noonu. Bu ngel amee wala bu ngénte amee wala beneen événement bu mu doon, ba nga xam ne moom day dem ba day bokk ci dëkk ba, buñ ko wutalee turu sénégalais am, bëggatul ku ko wooyee tubaab wala américain wala turu américain am, turu Sénégal am la bëgg ñu wooyee ko, ndax loolu mooy tax moom mu yëg ne maa ngi ci dëkk bi. Te Salaan amoon na loolu fii ba nga xam ne bi mu proposé pour defaraat mbiru maternité, biñ ko nee waxtu wi la fi dese doo ko mën, dafa reyanteeg ñun ne mukk du ma génn, te xam naa ni dinaa ko mën, lu waxtu wi gàtt gàtt, te waa Fadial dinañ ci ànd ak man. Te loolu moom gis nañ ko. Kon bu Yàlla dogalee, maanaam lii ñu ñëwaat fii, li ko waraloon mooy bi corona bi amee, suñ Borom dafa dogal ñëpp ñibbi woon, comme ni ngeen ko xamee woon rek, ku nekkoon fii doon gan ñibbi, ndax boobu dañ doon tëj frontières yi. Bi ñu ñibbee nag, boobu ba tey liggéey bi xawoon na am fu mu sooxe, te loolu li ko waraloon du dara, mooy ne mënatuñu woon dem, mënatuñu woon dikk. Ñu xalaat lu bari loo xam ne war nañ ko mën a def. Ci la ñaari formation yi génn, mooy formation nutrition boo xamante ni dinañu dimbale ngir maanaam ñu gën a def renforcement ci côté boobu, ci wàllu xam-xam ak wàllu liggéey bi nga xam ne war nañ ko liggéey ci xale yi nga xamante ni dañuy xiiboon. Waaye ñaareel bi di lii ñu fi indi, maanaam lii ñu fi indi, ni ko madame Diallo waxee ak Galandou wax ko, mooy feebar bu fi mës a dugg si rek duñ ko xam gan lay doon, ba keroog Yàlla di dimbale ñu dem ba kër docteur wala nitu cosaan yi xam faj mi, ñu faj ko. Waaye du tax nag mu jóge fi, ndax sibiru yàgg na fi lool, feebaru tuberculose yàgg na fi lool, feebaru ngas ak xurit yooyu yëpp yàgg na fi lool. Waaye bés bu ñu demee ba bàyyi suñ loxo rek nga gis mu feeñaat. Xam nga bi corona bi dugg see, ñu bëri dañ doon ragal a dem faju ji, ndax dañ naan bu ma demee dañ naan damaa corona wala dama ko fay jëlee. Mais am na district yoo xam ne man bi ñu fa defee tournée, gis nañ ne feebaru, ni ñu ko waxee te ni variole mu ngi ak fièvre jaune ak yooyu yëpp mu ngi commencé woon di ñëwaat, ndax nit ñi dematuñu ñàkk, dematuñu ñàkk seeni xale. Kon loolu moo lay won ne donte demoon nañ ba foog ne feebar boobu jeex na, waaye ndekete dafa mënatul woon a dugg suñu yaram, ndax suñu yaram bi aaru na. Waaye mu ngi ci mbedd mi, mu ngi ci ngelaw li, mu ngi ci jaww ji, mu ngi fépp di xaar. Saa yu amee occasion gis ne fii protégé wuñ ko rek, moom feebar bi dafay dugg. Comme ni nga ko waxee, xam nga demoon nañ ba ne corona ñu ngi ci zéro cas, fan yi ñu ngi gis mu ngi ñëwaat. Kon loolu mooy dafay ñëw pour yàgg ak ñun, pour nekk ak ñun. Kon nag ñu bëgg nag nit ñi gën ci bàyyi xel. Moo tax ñu am ñetti activités yoo xam dañ ko proposé ci poste de santé yi ñu doon liggéeyandool. Fi mu toll lii ñu fi def nii jot na ci zone Louga bi, war nañoo dem Kaolack, Kaffrine, fépp fi nga xam ne amoon nañ fay volontaire ñu tàmbale fa, ndax bi corona bi ñëw nekkoon nañ ci 70 villages ci Sénégal. Waaye fi mu toll nii dañu bëgg bu ñu war a tàmbalewaat programme bi, ñu njëkkee ci 15 villages yi nga xam ne ñoom seen région moo gën a jege Dakar, pour bu problème amee évacuation day yomb ci ñun. Ndax bu fekkente ne comme niñ ko waxee ni volontaire ñëw na fi, ah, ñaanuma ko Yàlla, ñu ne am na corona, ñu ne Fadial la wala beneen dëkk ci dëkk yooyu, dem jëli ko du yàgg ci ñun. Moo tax dëkk yi nga xam ne moom la ñu tànn ci village, ci région Thiès la ñu bokk, Louga, Fatick, Kaolack ak Kaffrine. Donc saa yu ñu demee ba at mële di ñëw, bu boobaa dinañ tàmbalewaat nag di gën a yaatal ngir dem ci yeneen régions yi nga xam ne ñoom ñoo gën a sori, bu fekkente ne xel dal na. Bu ko defee nag, ñetti activités yi nga xam ne moom la ñu def, jublu bi yëpp, ni ko tonton Ngalandou waxee, mooy nit ñi ñu ñàkku ji. Ñun relais yi moom ñàkku nañ, ñun ñu nekk ci programme santé ñàkku nañ, waaye communauté bi, li tax ma bëgg a wax ak communauté bi mooy tey suñu papa yi nga xam ne ñoom ñoo ñu mag, ba ñu commencé ñàkku kenn xamul kañ la. Est-ce que la nekkoon ca ñàkku yi xam nañ ko? Kon lan moo tax corona ñëw nga dégg fu ne nit ñi di yàq xelu nit ñi, bu ñu ñàkku ji, ndax ñàkku bi de da lay teree doon góor, ñàkku bi da lay teree nangam, da lay teree lool, day yàq njur, lu ne ñu wax ko. Ñun ñi ñàkku de, ah, man de ñàkku naa ñetti ñàkku, wax dëgg Yàlla, te loolu ñu ci wax yëpp gisuma ko. Te yéen ñi fi ñàkku ñi yëpp tamit, foog naa ne yiñ ci wax yëpp Dara amu ci. Kon moo tax nag ñu ñëwaat, ndax bu pënd bi jógee doo mën a gis ku war mbaam ak ku war giléem. Moo tax nag jamono bi comme lépp nee na tekk nag, foog ñu waxaat ak nit ñi, xamal leen ne ba ngeen tàmbalee ñàkku kenn xamul kañ la. Man maa ngi fàttaliku bañ daan seetaan télé ci année 85, 87, programme élargi de vaccination bi ñu doon commencé, am na publicité boo xam ne doon wax naan ñàkku ji leen ngir ngeen mucc ci ŋas, xuréet. Son yooyu ba tey dafa xaw a des sama bopp. Tey am na xale yoo xam ne boo leen laajee lan mooy ŋas wala xuréet wala kurobët wala façon yooyu, xamuñu ko. Lan moo ko fi jëlee? Ñàkk yi moo ko fi jëlee. Kon nag nañu xam ne tey ñoom sama yaay Yacine mii ma bëgg ci, ndax sama yaay tamit Yacine la tudd, ñoom madame Diop, ñoom Galandu ñii, njàng mi ñu jàng, wax dëgg Yàlla ak ni ñu mel ci réew mi, xanaa ñoom du ñu indi loo xam ne dafay yàq waa réew mi. Bu yàqee waa Sénégal, après ñoom fan la ñuy jëm? Gambie wala Guinée? Il faut nit ñi tamit ñu xalaat li ñuy wax. Léegi nag moo tax ñu ne nañ njëkk a def benn activité boo xam ne dañuy won nit ñi ne ba tey mbir maa ngi fi te nañu fagaru. Moo waral tey mobilisation communautaire bi ak appui matériel bii ñu indi. Bu lii weesoo, dina am ay émission yoo xamante ni moom madame Diop dinañ ko def, soit ci Fadial TV wala ci benn rajo ak fu mu mën di doon, ngir gën a yaatal nit ñi, ñu gën a xam li ñu bëgg. Bu loolu weesoo, ñu def ay caravane de vaccination. Ku bëgg ñu vacciner la, ndax du forcé, waaye liñ ci bëgg rek mooy won nit ñi ne lii mooy li baax. Gis nga sibiru bokk na ci li ko génnee, li ko gën a wàññi mooy moustiquaires yi ñuy distribuer. Est-ce que xam ngeen loolu fu mu jógee? Ci benn volontaire Corps de la Paix bu nekkoon Kédougou, mu seetlu ne nit ñi bu ñu duggee seen néeg ñu ngi ci sànke yi, waaye bu ñu nekkee ci biti, ndax comme foofu dafa tàng, fi ñuy féexlu du am moustiquaire. Moom mu jëndal boppam ay moustiquaire, fépp fu ñuy tëdd ci biti di féexlu mu def fa moustiquaire ak ci biir néeg yi. Mu seetlu ne kat kaayu sibiru yi doon am ci biir këram gi wàññeeku na. Mu waxtaan ci ak waa poste de santé bi, ñu def financement bu ndaw, def couverture universelle moustiquaire ci village bi, ñu gis cas yi wàññeeku. Foofu la affaire bi jógee ba couverture universelle bi ngay dégg tey mu tasaaroo ba tey mu ngi fépp ci àdduna bi. Lii di DS Doom, kii Pecadom Plus. Pecadom, ministère moo ko xalaat. Mooy lan? DS Doom bi nga xam ne dispensateur de soins à domicile, nga xam dafay toog, boo yëgee tuuti ñook ñook ci sa yaram rek nga ñëw, mu may la ñaari tablette wala ñett nga wér. Mu am ba tey ci biir Kédougou ne ko yow madame Diallo mii ci misaal ak ñee waa village bi ñëpp xam nañ ne ñoom dañoo jàng santé ba mokkal nañ, te nit ñi bu ñu feebaree duñ fa dem faju. Yow mii nga xam ne ci dëkk bi nga juddoo te ñëpp xam nañ ne sa njàng weesuwul CM2, est-ce que foog nga ne nit ñi dinañ, bu ñu bàyyee infirmier bi ak sage-femme bi nga xam ne moom faj da koo jàng, est-ce que dinañ ko bàyyi duñ faju ci moom di ñëw ci yow di faju? Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko léegi damaa bëgg chaque jour ñu jaar ci cas ñaari kër ñett, xool, tester nit ñi. Ñu def ko premier jour, am lu ëpp ay 50 cas de paludisme. Ñu dem wax ko seen infirmier chef de poste bi. Kooku ne ko léegi bu ginnaaw subaa ñu delluwaat. Ñu def ko, gis ne presque village bi ñëpp, presque ku ci nekk yaa ngi woon ci wàllu sibiru, waaye da nga ko jàppoon yaram bu tàng. Biñ ko waxee waa district, ñu daal di jël village bi def ko village pilote, dem ba ci yàgg ñu def ko district bi pilote. Loolu moo indi tey li ñuy woowee Pecadom Plus. Plus bi mooy léegi DS Doom bi dootul toog di xaar, waaye dañuy dem di dugg ci kër yi di def ay détection active. Kon loolu yëpp ngir wax la ne maanaam tey Corps de la Paix ci façon yooyu lay yëngu, yan stratégie, yan xalaat la ñu mën a def ba mbir yi gën a jëm kanam. Suñu gisee ne nag pour que man li may liggéey mën a dox, il faut que ma indi benn projet wala benn investissement, bu boobaa ñoom ñu daal di def demande pour indi projet, indi investissement. Kon xam naa ne waxtu yi dab nañu, bëggoon nañu toog xaar ba lépp jeex, waaye fi mu toll nii presque waxtu wi ñu mayoon ci wàllu ñun fële ni ñuy doxalee jot na, ndax 6 heures jot na te 6 heures waroon nañu fekk ñu gaare. Kon ngir gën a yaatalaat ni ko madame Diallo waxee, lii ñu indi nii presque valeur bi bëgg nañ mat 2 millions 500, ndax ni mu ko waxee 200 boîtes de gants, gants boîte bu ne 100 gants lay def, muy 20 000 paires de gants, parce que xam nañ ne li tax ñu xalaat loolu mooy tey madame Diallo malade bu mu jàkkaarloo rek, malade boobu am na possibilité wàllu ko. Maanaam bu consulter 10 nit wala 20 nit, 10 nit yooyu wala 20 nit yooyu, ku ci nekk mën na ko. Moom buñ ko aarul, kon ñun ñi ci des tamit dañuy gën a nekk en danger, ndax fajkat moom bu wérul rek, kon ñu wéradi moom sànku nañ, ndax du ñu xam fu ñuy faju jee. Kon bokk na ci loolu, te xam nañ ni itam Donte ci programme corona bi lañ ko dugalee, waaye xam na ne lu ñu mën a yaatal la ci programme yeneen yi yëpp, ndax gants moom ñëpp koy soxla ci ñiy liggéey ci wàllu santé. Lii nga xam ne mooy thermomètre, thermoflash, indi nañ ci ñaari façon, bu ci nekk six, nga xam ne ci la ñuy mën a xamee lu gaaw gaaw température feebaru nit ki. Lii nga xam ne mooy bërigo yi ñuy defee ndox pour raxasu ak lavage des mains yi, indi nañ ci ñett yu mag. Saabu bi, comme ni mu ko waxee, madaar yi indi nañ ci 30 paquet, paquet bu ñu ne di def 12. Kon maanaam mooy bu doon bés bu ne benn benn madaar la ñuy génne, lu mu bon bon li fi nekk dina dem ba at. Gis nga eau de javel bi tamit kazalika, indi nañ ci 30 paquet, bu ci nekk def 12. Saabu bi indi nañ ci 10 paquet, bu ci nekk di def 24. Ñi nga xam ne sax ñoo yore cetu poste bi sax boole nañ leen ci, ndax indi nañ ay paquetu gants yi nga xam dinañ ko mën a sol, di mën di raxas toilette yi, di mën di fobeere te duñu nekk en contact ak li nga xam ne mën na leen a indil jàngoro. Ñu indi leen 10 paquet tu gants ak juróom-ñaar, paquet bu ne def 10 gants, 10 paire ak ñaar, kon mu doon lu takku lool. Masque yi tamit indi nañ ci ay boîte de 50, lu mat 110, kon presque 5000 et quelques masques la ñu indi. Gel yi tamit bi nga xam ne dañ koy piis piis, indi nañ ci 150. Bi nga xamante ni nag moom moo xaw a mel ni diwu yaram, indi nañ ci 10, ndax dañuy jàpp ne bële moom moo gën a oyof te moom la nit ñi di gën a utiliser. Bu ko defee loolu doon juste loo xam ne dañ koy appuyer poste bi pour que ñu gën a xam ne fagaru bi la ñu soxla ci nit ñi ak gën a waajal seen bopp, bañ a naagu. Waaye bëgg-bëgg bi ak jeexital bi nag mooy nit ñi ñu dem ñàkku ji. Kon bu ko defee, incha Allah, bu émission la bëgg ñu jàppale ko ko mu def ko, moo xam Fadial TV wala ci beneen rajo, ak tamit ñaata caravane ngir ñu mën ko jàppale mu mën a sillonner dëkk bi, mën a def ay vaccination. Bu ñu sañoon nag lii dañ koy def Sénégal gépp, waaye comme dañ ne lu ci ne am na fu mu tàmbalee, kon am na fu xale yi corps de la paix wala boog membre corps de la paix yi nekkoon, kon nañ njëkk a tàmbalee foofu. Bu Yàlla dogalee ñu dem ba mu yaatu dem feneen, ñu dem feneen. Ndax ni ñuy faral di def mooy corps de la paix fu muy liggéey 6 at la fay liggéey, ndax volontaire bu ne 2 at lay def. Fi mu toll nii, bu fekkul woon corona bi salaan jeexal, dañ koy remplacer ak keneen, kooku defaat 2 at, bu jeexalee ñu remplacer keneen, muy ñetti volontaire. Bu ko defee ñu ne kon nag Fadial ci wàllu santé amatul lu ñu leen di jàngal wala amatul lu ñu leen di jottali wala lu ñu leen di dimbal, ndax lépp lu ñu waroon a mën a xam ci wér-gu-yaram xamal nañ leen ko. Kan nañu jàll ba Samba Dia wala nañu jàll feneen. Bu ko defee tamit saa volontaire mën na fi ñëw ci santé, dem ba ci biir ne: "Ah, man de sama dëkk da ngeen ma fi indi santé, waaye xam naa sama dëkk volontaire agriculture la gën a soxla, muy wàllu mbay." Bu boobaa buñ koy remplacer, dañuy waxtaan ak waa dëkk bi, buñ d'accord ñu indiwaat fi beneen volontaire boo xam ne du doon santé, mais volontaire u mbay lay doon. Gis nga loolu, buñ leen di placer, dañuy def de sorte que volontaire, ñeenti façon volontaire yi ñu am yëpp nekk ci tund bi. Comme ça volontaire santé bi bu soxlaa volontaire agriculture bi, invité ko mu ñëw def activité agriculture comme nutrition. Bu fekkee volontaire agriculture dafa soxla volontaire santé bi tamit, mu dem fekk ko biir dëkkam, moom tamit mu former ko, macha Allah. Kon ñu yemale foofu kàddu gi, di leen jaajëfal. Liste de présence yi, tonton Faye, bu fekkente ne noppi na, mu mën ko yóbbaale, ndax loolu yëpp tamit dafay wane engagement bi ñu fi fekk ngir wane naka la nit ñi mobiliser wu. Loolu yëpp dañ koy génne ci rapport bi. Ñuy jaajëfal nag ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla tey ci ji jamono moom mooy kilifa corps de la paix yëpp, ñu koy wax madame Cheryl Grégory Faye ak waa corps de la paix. Waar la, ndax américain moom day faral di wax ne ndimbal boo xam ne da ngay génnee ci poche di joxe, loolu taxul nit ki développé wu, ndax day foog ne saa su ne naa xaar nga jox ma. Waaye moom li mu jàpp mooy ndimbal, fexeel ba xamal nit ki xam-xam boo xam ne moom dana fa jaar demal boppam. Waaye nag lépp loo gis dafay am lu ko waral, te xam nga crise bi fi jaar, il fallait que ñun ñëpp ñu xool naka la ñuy defee loo xam ne dana tax nit ñi mën a suqalikuwaat ngir liggéey bi jëmaat kanam. Kon nag, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, ba beneen yoon, incha Allah.
Corps de la paix ak lu tax ñu ñëw Fadial. Kon li ci des ci ñun la des pour ñu téye ko ak suñ fukki loxo ak juróom, ndax loolu mooy suñu wàll. Beneen bi mooy fi mu leen gën a ñaaxe mooy képp koo xam ne ñekkuwuloon nga dem ñekk ji. Te wax dëgg Yàlla, boo xoolee fii, ñi fi ñekkuwul bariwul, ñu bari ñekk nañu. Waaye li leen amal solo mooy ñu fexe ba feebar bi bañ a dugg Fadial, bañ a dugg ci gox bi Mbam Fadial. Te yaakaar naa ne indi nañu li tax loo xam ne tey mun na tax feebar bi jóge fi ba faw. Yàlla na dem a dem a dem a dem a dem ba faw. Donc vraiment, wax bi am na solo.
Di rafetlu sa taxawaay. Moom nag sañu partenaire la, ni waa Corps de la Paix nekkee sañu partenaire, ñoom waa mutuelle de santé bi noonu lañ nekkee partenaire. Te yaakaar naa balaa muy jeex, xam naa dina ñëw ci mutuelle de santé. Yaakaar naa ne xam ngeen ne mutuelle de santé day yombal faj. Boo ci bokkee, yenn jafe-jafe xaalis yu bëri doo ko am, parce que booy def consultation, ñu wàññil la ko ba mu yomb, booy jënd garab, ñu wàññil la ko ba mu yomb. Donc ngeen bàyyi ci xel, fexe di adhérer chaque année. 3500 rek lañ leen laaj. Yaakaar naa moom dina ci ñëw bu baax. Di wax rek que ni di rafetlu Corps de la Paix seen liggéey, mais di wax ne loolu yëpp nag yéen a ko liggéey, parce que yéen a am gan goo xam ne dëkku fi, muy tubaab, ay génération di ñëw, ngeen dalal leen, nangul dëkk ak ñoom ba li ñëw tey am. Bu ñu ñëwoon ngeen xatal leen, yaakaar naa ne duñ fi toog ba lii mën fi am. Donc pour dire que mérite bi yëpp yéen a ko liggéey. Ñu leen ciy sant, di leen ci gërëm, di leen encourager itam. Tax tànk yooyu ngeen taxaw, ngeen nekk ci, te noonu ngeen leen di jàppale itam. Ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale ci docteur bi mooy Fatmata, parce que moom nag bi nga xamee ne kenn bëggul Fadial, moom moo porté wu volontaire. Loolu mooy dëgg nag. Yaakaar naa Yacine Sall bi ku ci xam dara la, parce que moom moo doon wut, waaye ci moom rek, moom kese la gis koo xamee ni wax dëgg Yàlla. Voilà, Yacine nag nekk ak moom Fadial day dalal sama xel, parce que bu ma nekkee ci wetam, gars yi dinañ ko tagg, ma gisaale ci sama bopp. Gars yi dañuy kontaan, dañuy ree. Eh bien, ma mel na ku ci liggéey te defuma ci dara, mais dama ciy bëgg, dama ciy feeñ. Donc pour dire que li am solo mooy boo nekkee fenn di fa liggéey, nga def fa liggéey bu rafet. Man dem naa ay bureau Dakar ñoo xam ne sax xawma leen, ñu nekk waa Fadial di wax ci moom lu rafet. Ma ñëw itam fii fekk ñuy wax ci moom lu rafet. Damay wax ne nag bëgg naa koo xam ni mooy fay Yacine, parce que il nous faut nag keneen ku ko gën. Yàlla na Yàlla def mu tombe ci Fatmata. Voilà, di wax itam que ñu wóolu, nañ wóolu waa Kër Docteur. Loolu nag dafa am solo. Problème yi bëri na ci corona ak ci lépp, te ñàkk wóolu waa Kër Docteur kese la. Bëri na ñoo xam ni seen bakkan rot na te ñàkk wóolu waa Kër Docteur kese. Waa Kër Santé, ñun ñii waa ministère, nangu nañu faju cosaan, nangu nañu beneen faj, waaye dafa fekk ne ñun faj bii ñuy def dañ koy faj di ko natt. Docteur bii lépp lu mu fi def, bu jaaree ci yoon xayrun, bu jaarul ci yoon, madame Yacine Sall bii dina ñëw ne ko lii bu ko fi defati. Ñeneen jógee ci niveau yépp dañuy ñëw surveiller lépp loo def. Képp koo xam ne bind nañ turam mu ñëw malade, garab bépp buñ ko bindal mi ngi ci registre bi, ndax wér na wala wérul mi ngi fi, ndax référé nañ ko feneen, lépp mi ngi fi. Ku ñëw ci ku ngeen gis mu gàddu oto ñëw taxaw, mi ngi dugg di xool ndax li mu def baax na wala baaxul. Donc yaakaar naa loolu lu dal xel la, parce que leneen li nga xam ne am na te ñu gëm ko itam, parce que sañu maam yi ci lañ nekkoon ba léegi, mooy dañu lay faj, waaye li mujj gi xamuñu ko. Bu fekkee de garab bi wér, jël nga ko nga wér ci, alhamdulilah. Mais bu dee garab googu moo la rey it, kenn du ci xam dara. Garab googu bu la reyee, dañ naan Yàlla moo la rey. Keneen gu bu ñëwee garab googu rey ko, ñu ni Yàlla moo rey, fekk yoonu Yàlla nekku ci. Garab bu nekk am na loo xam ni mën na ko defar, waaye itam mën na ko yàq. Loolu nag waa Kër Docteur dañ koy saytu bu baax, dañ koy saytu. Yenn saa ñu toog ba mu yàgg di joxe benn garab, ba mu yàgg ñu ne nañ arrêté garab bi, parce que garab bi boo ko joxee naam dina faj, mais am na leneen loo xam ni gis nañ ne mën na koo indi, ñu ne nañ ko arrêté. Loolu nag amul ci garabu kër sañu mbokk yi nit ñu ñuul ñi. Ñoom dañ lay jox rek, bu baaxee xayrun, bu baaxul, problème bi nga xam ne jigéen ñi moom la ñuy jàmbat léegi, damay tooñaale nag, man damaa mën a tooñ. Mbiru góor bi, man bu ma duggee ci réseaux sociaux yi dinaa gis téeméeri junni garab yuy faj ngóora, jigéen ñi di jaay, Góor ñi di jaay, ma xam gars yi bëgg nañ kër gu neex nag, mais ragal naa ni ci kanam dinañu indil beneen jàngoro. Ragal naa ko nag, parce que garab yooyu yëpp daanaka ëpp na 1000 garab yu ma gis, ay solution yooyu. Ragal naa dinañ dem ba mu yàgg, boo boolee garab yëpp, affaire yi bañ ba léegi. Nañ def attention ci garab yooyu. Ah, jigéen ñi dañ cee nekk, góor ñi ne ci, moo tax ma leen nañ def attention. Yooyu nañ ko wàññi, day indi infection, sage-femme yee ko wax. Mais di docteur nag nuyu na leen. Donc ñun nag Yàlla dafa dogal ñu am docteur bu am xam-xam, macha Allah. Àdduna soxla ko, ñëpp soxla ko, donc mënut a toog, waaye ñu xam ne rek xam-xamam moo tax, waaye du ñàkk yitte. Administration nag, bu la sa kilifa woowee, da ngay dem. Di leen ñaan ngeen jàppale bu baax Fatmata, koo xam ne bi ñëpp bañee moo nangu, dañ ko war a jàppale. Te Yàlla dogal na nag jig na leen. Américain yàgg nañ fee ñëw, waaye moo fi ñëw, Américain yi ñëw indi bagage bu dul jeex. Bagage yi nag, bagage yi aussi war nañ cee wax. Bagage yi, Yàlla dogal na li nga xam ne moom la ñu soxla ci coronavirus lépp teew na. Sànq maa ngi leen doon wax ne ñu ngi ci 16 cas, tey 20 cas la ñu am. Résultat démb yi laa leen waxoon. Kon démb ak tey rek amaat na ñeenti cas yu yokk ci jamono joo xam ni ñu bëre ci ñun liggéeyuñu. Bu ñu liggéeyoon suñu liggéey normal, kon cas yi dina yegg bu baax. Rek jaru ko, takk sa masque, raxas say loxo ak dandante, di ñàkku nag boole ci, parce que yooyu yëpp baax na, waaye ñàkk bi nag moo gën. Ñun nag nee naa leen nañu respecté waa kër docteur, fonk leen, parce que dañuy jël ay risques yu bëri. Barki Démbo Njaay bi nga xam ne corona bi xaw naa gën a bëri, biñ ne ñëpp nañ toog seen kër, waa kër docteur kenn waxu leen nañ toog seen kër. Ñoom ñi ngi xool fi danger bi nekk, ñu dem foofu ci danger boobu. Dem nañ au début ñuy sol ay yëre di kii, di nëbbatu, di fexe ku ñu wàll. Mais dañ nañ ba mu yàgg ñu gis ne ñun bu ñu buggee protéger suñu bopp, nit ñi dañuy ragal. Ñu ni kon nañ dem rek ñu risqué. Dem nañ ba bu ñuy dem ci malade boo xam ne ñun mën nañoo wàll, dañuy dem, lii rek la ñuy yóbbu. Di xaw a te bu ñuy moytu sax dañuy nëbbatu, bëgguñu ñu xam ne dañuy moytu. Kon nga xam ne ay risques yu bëre jël nañ ko ngir yéen. Ñun nag bu ñuy jël risque ngir yéen, wax dëgg Yàlla war ngeen ñu gën a jox considération. Di wax ngeen jàppale relais yi bu baax a baax a baax, xam ne ñoom fayuñu leen, dañu bàyyi seen jëkkër, bàyyi seen doom, bàyyi seen sax añ ak ni ñu bëggee añ nag. Sànq gis naa ne bëgg nañu añ. Ñoom waa Fadial ñu bëgg ceeb lañ. Moo tax fecc yi neex ak sooy. Malgré dañuy bëgg ceeb, ceebu yàpp bu xonk niñ koy bëgg yëpp, terewul dañ koy bàyyi seen kër yi, di ñëw ci seen ay kër, bàyyi seen njaboot ak jëkkër ni mu neexe, ñu bàyyi ko, ndoom ni mu neexe, ñu bàyyi ko, ngir seen wérgu yaram, ngir seen wérgu yaramu njaboot. Je pense que ñooñu itam war nañ leen jox cër. Ay gan la yoo xam ne war nañ leen dalal bu baax, te lépp luñ fa wax, docteur bi moo leen ko wax. Duñu jóg jamais pour seen jógu bopp. Leneen li itam def, parce que wax nañ fay activité rajo, certainement dina am yeneen xeetu activité, mais activité aussi loo ko def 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 te xayma woo ko, amul benn njëriñ. Américains yi, ils sont très pragmatiques. Boo waxee wër nañu dëkk bi yëpp, waxtaan nañu ak ñëpp ak ci coronavirus, te amul lenn lu ko firndeel, dañuy wax ne Camara bii daf ñuy nax. Bu yàggee dañuy jël Camara bi sax yóbbu ko feneen, mbaa ñu dàq ko, te boobu day fekk na ñun ñooy responsable. Du dëgg? Donc bu ngeen di liggéey, ngeen def ko liggéey bu set, parce que tur yooyu mu leen di laaj nii, feuille de présence bi mooy justifier añ bi ak boisson bi ak sonorisation bi, loolu lay justifier. Donc ngeen bind seen tur bu baax, ñu xam ne xaalis boobu fii la dugg. Donc loolu rek lay jëriñ. Bu ngeen di def activité aussi, ngeen fexe ba bind lépp ba lépp leer, ñu xam ne lii fii la duggoon. Parce que Américains yi du ñun. Ñun mën nañ la wóolu rek ci sa wax, mën nañ la wóolu rek ci sa kàddu, mais ñoom lu ñu gisul gëmuñu. Te wax nañ dëgg nag, ñun liñ ñuy nax, ñoom duñ leen ko nax.
Loolu daal laa doon wax, di wax rek ni bagage yi nga xam ne indi nañ ko nag, nañ ko utiliser à bon escient. Mooy li tax mu jóg mooy xeex coronavirus, nañ fexe ba mu xeex coronavirus. Am na ay matériel raxasukaay, nañ ko fexe ba buñ fi ñëwatee déwén fekkaat ko fi, parce que matériel la boo xam ne jàpp naa ni dëgër na. En tout cas amoon nañ benn façon boo xam ne robinet yi moom amoon na problème. Xaw ma ndax bii noonu la mel, je ne sais pas, j'ai pas regardé, mais daal amoon na jamono joo xam ne robinet bi daan am problème. Mais bu fekkee ne du boobu, nañ fexe ba bu ñu fi ñëwaatee, wax dëgg Yàlla, ñu fekk ko fi. Bu fekkee ne am na lu ci yàqu aussi, bu dee robinet kese, 1000 francs wala 2000 nga am robinet, ñu defar ko, bañ a bàyyi lépp yàqu. Ndax xëy na ragal naa ni war naa jar 25 000 wala lu ko ëpp. Loolu ay 2000 francs waru ko yàq. Ñu daal, loolu daal laa amoon di leen sant, di leen gërëm ci turu docteur itam, ñu leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen wax ne bëgg nañ leen, bëgg nañ Fadial, bëgg nañ Américain.
Ngeen bàyyi xel, dañuy laajte coronavirus, yan signe ngay xamee ne diw bi dafa am corona. Beneen bi mooy lan mooy joxe corona? Defe naa leer na, maanaam xamu ko am sibiru da nga naan yaram bi nangam ak nangam, mais dañ ne coronavirus, yan signe moo lay won ne kii dafa am corona. Beneen bi aussi tamit ñu laaj la lan mooy joxe corona. Question yooyu nag, ku ñeme rek na ñëw fii toog, jury yaa ngi toog, suñu paree ñu wax leen. Noo tudd? Fatou Ndong. Waaw, léegi ban signe mooy joxe coronavirus?
Sëqët bu metti, bopp buy metti ak tàngooru yaram.
Tàngooru yaram. Tàccul leen ma loolu waay. Nee na sëqët bu metti, bopp buy metti ak tàngooru yaram. Daa mooy ñëwaat volontaire kaay kaay. Léegi nag Fatou Ndong li mu wax bu kenn. Noo tudd? Oumy Diouf. Waaw, lan mooy joxe, lan moo lay wan ne kii dafa corona?
Kii dafa corona mooy day sëqët di.
Wax nañu sëqët, waxal leneen.
Di tisoo.
Voilà, tàccu leen ma ko mais
Virus mooy joxe corona.
Virus. Waaw. Nee na virus mooy joxe corona. Signes yi lañ wax, signes yi, signes yi. Maanaam nan ngay xamee ne kii. Waaw, léegi ana yan signe mooy joxe corona?
Fièvre ak sëqët bu metti ak bakkan yuy xelli.
Waaw, ana nee na fièvre. Waaw, léegi noo tudd yow? Kumba. Waaw, léegi Kumba Touré ne kii dafa corona, yan mandarga la?
Dafa choléra wala luy joxe choléra ngay wax.
Non, dama ne mandarga, mandarga. Mandarga kay mooy sa couleur yaram bi, lan moo lay wan ne lii nit ki boo ko gisee ci moom rek xam nga ne dafa corona?
Boo ko gisee nga xam ne kooku boppam day yomb di tàng, yaram di tàng, bopp, bakkan yi di siit yépp da. Boo ko gisee daal xam ne da nga choléra.
Waaw, wax nañu bakkan bu tàng, wax nañu yaram bu tàng, wax nañu bakkan bu siit. Léegi amul benn toog rek.
Corona daal li koy indi, dina lay indi saqat bu metti, sa put bi di tàng, sa weti ubbeeku. Ndax saqat bu metti, booy saqat sa dënn bi dina ubbeeku, digg dënn bi tàng jër, su ko defee sa yaram bi tàng jër. Nijaay Saare bi, loolu mooy indi corona.
Waaw, jury bi, lu ngeen, yan mandarga mooy tax nga xam ne diw dafa am corona?
Boo fekkee nga gis sa bopp bi tàng, sa put bi di métti, foo toog sa xol bi métti rek.
Sa lan?
Sa put bi day métti.
Ak lan?
Jàpp sa bopp bi.
Bopp bi waxoon nañ ko, ak lan?
Jàpp say tànk.
Tànk.
Sa tànk yi yëpp di lox.
Jury bi déglu leen, nee na sa tànk yi day lax.
Nga mel ni comme koy def.
Nee na répétition. Nee na nga, waaw. Xarjata Garidi. Xarjata, lan ban signe moom ngay gis ci nit ki nga xam ne kii dafa corona?
Corona li koy indi, am na jigéen yoo xam ne bu ñuy togg, kii yi rek la ñuy toggee, nu ko waxati, ay siwo yi nga xam ne dañoo toj ak paan yi, am na ñoo xam ne moom la ñuy toggee, te boo defee mun nga kii, mun nga soj. Boo sojee, dangay dem fii di sëqat, di sëqat ba mot na 15 jours yoo xam ne dangay bugg di sëqat. Waaw, boo demul dispensaire, sa
Jury bi, dama jël sa kaddu ndax dafa am lu am solo. Salte bokk na ci liy joxe corona te tudd na ko. Dama jël fale.
Salaamaaleykum. Waaw, mandarga corona bu la jàppee da ngay xaar.
Waaw, léegi lan signe ngay gis sa nit ki rek nga ne dafa am corona?
Corona boo ko gisee ci nit, bët yi dañuy siit xonq coy, tànk yi dañuy bañ, nga gis muy lox, yaram bi yëpp di metti, ubbeeku. Bu dee da ko am asthme, du noyyi bu baax. Loolu mooy signe corona dëggantaan njaay.
Tàccu leen waay, tàccu leen, tàccu leen Odile.
Bu la dalee.
Lan moo koy joxe?
Li koy joxe. Waaw. Première, saleté.
Waaw.
Ci la bokk.
Ak lan?
Léegi bu la dalee moom.
Non, non, ak lan lu koy joxe?
Li koy joxe.
Waaw. Naan café da koy joxe.
Lu tàng daal bëggu na ko. Corona daal bëggul lu sedd. Lépp looy munti naan, del lugal ndox. Lu tàng moom, fu lu tàng nekk rek ñemewu ko. Seddaay daal la bañ. Waaw, bu la dalee it, sa baat bi day mel ni xetax moo ci nekk. Sa yaram bi day tàng. Guddi lay gën a sonal nit. Léeg-léeg bu la dalee dëgg, sa yaram bi day mel ni ay meefees ñooy dox ci sa yaram bi. Guddi doo nelaw, léeg-léeg day aj sa noyyi, doo mun a noyyi.
Moom ñëwaat na ci signe bi. Lan, dama la wax ne loolu signe la. Mais lan mooy joxe corona?
Lu koy indi, salte ci la bokk. Nee naa leen salte, lépp daal salte la. Ndax set moom fu mu nekk rek jàngoro du fa dugg, même bu dul corona sax. Set daal moo njëkk a indi, loo gis daal set la.
Voilà. Waaw, léegi yan signe ngay gis ci nit rek nga ne diw dafa corona?
Bu sëkkat ak soj ak dënn buy metti.
Soj.
Ak sëkkat ak dënn buy metti.
Soj ak sëkkat ak dënn bi metti.
Waaw.
Jury.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين.
May leen tuuti, may leen tuuti ngir Yàlla.
محمد بن عبد الله، نبي رحمة، كاشف الغمة، شفيع الأمة، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi fi teew ak dëkkandoo yi ak gan yu baax yu tedd yi fi teew, muy bés bu am solo ci dundu doomi Aadama, ndax tey dañu yendu ci wàllu wérgu-yaram, te yaakaar naa wérgu-yaram ku ko amul doo sax jaamu Yàlla, ku ko amul doo liggéey, doo tal dara. Wér moom ngay am doog di teg leneen. Soo amul wér doo mun a def dara. Kon amul lu ko solo, lu ko ëpp solo ci dundu doomi Aadama. Ba tax na ci suba mère Abi moo ñëw kër ga, xamal ma ne am nañu ndaje boo xam ne bëgg nañu nga dugal ci ñaan, ndax lépp lu ñaan dugg dina am solo. Loolu moo waral suñ teewaay fii. Xëy na waxtu yi ñoo xat nag, waaw, te yite yi bari, waaye comprendre nañ ko noonu. Di leen sant ci seen taxawaay. Ku ci mel ni Sadbu, taxawaayam gis nañ ko, ak gan yi fi rotal seen kàddu yëpp, ak borom dëkk, ak notable yëpp, ak suñu yaay yu baax yi nga xam dañu bàyyi seen yite depuis ci suba ñu toog. Kon yal na leen Yàlla fay loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngaloon ne ñaari xeeti xam-xam, mu ne loolu rek mooy xam-xam yi am solo ci àdduna, ñaar yooyu rek la, médecine ak droit. Mu ne al ilmu ilmaani, ilmu tibi wa ilmu sharia. Médecine ak droit, mu ne moo ëpp solo ci xam-xam. Kon tey yite yooyu ñoo tax ñu ñëw teew fii pour ñaanal leen. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi indi ci njëriñ, yal nañ ko jëriñoo, yal nañ ko muurloo. Béréb bi it yal na fi Yàlla def kaaraange. Lépp luñ fi ragal, yal nañ ko Yàlla fankal, Yàlla mi mun a aar, yal nañ ko Yàlla aaral. Ñu dem ba mu yokk ba waa dëkk bi ak gox gi yépp gis ci seen bopp. Yàlla bés bu ne rek ñu am yokkute, ba suñuy njaboot ñëw jël relève bi, mu gën a jëm ci kanam. Su ko defee ñu tàllal loxo yi, ñu ñaanal leen. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك. اللهم لا فرج إلا فرجك، فرج عنا كل هم وكرب يا من بيده مفاتيح الفرج. واكف عنا شر كل من يريد ضرنا من إنس وجان وباغ وحاسد، واكفنا بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله.